Wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te muy di waxtaane dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu nu nekkoon ci fatxu Makka ak yi topp ya ca sës. Tey jii nu fas yéene ñëw andil leen mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu làmboo li ñuy tuddee xajjatul wadaa. Ci atum fukkeel ci gàddaay la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Madina ci weeru diggiw tabaski ci 25 fan ya ak 5, weeru diggiw tabaski ci 25 fan ya ak 5, ngir defi ajug islaam, ajug farata, ànd ak mbooloo mu bari. Noonu lañ continuer ba ak Makka, mu aj moom ci jëmmi boppam, nit ñi topp ci ginnaawam ngir xam yooni aj ak ni ñu ko war a def. Ci bisu ñaareelu Minan mu def fa benn xutba bu yaatu lool, xutba boo xam ne mboolem li doon àq yi doomu aadama daje na ci biir. Xutba ba gudd na, waaye dañ ci da jël aslëf rek. Boo defee la ca des ci ak leeral ak i ndolle nag, ku dem ci téere boobu ñuy wax Arrahiqul Maxtum dana ci gën a dolli ay yaatal. Ginnaaw bu sante Yàlla, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: yéen nit ñi, ndax xam ngeen weer wi ngeen nekk wan la? Ndax xam ngeen ci ban bis ngeen nekk? Ndax xam ngeen ci ban dëkk ngeen nekk? Ñu ne ko ñi ngi ci bés bu ñu araamal, ci dëkk bu ñu araamal, di weer wu ñu araamal. Mu ne leen seeni deret ak seeni alal ak seeni der dafa araam ci yéen ni seen bis bii araame ci seen weer wii, ci seen dëkk bii, ba ngeen di dajeek seen borom. Mun leen yéen nit ñi, déglu leen lii ma leen di wax te jàpp ko. Mu ni dama ne bu leen tooñ, dama ne bu leen tooñ. Dereti jullit ak alalam dëgganut ci lu dul teyu bakkan. Ab jullit alalam dëgganut ci lu dul teyu bakkan. Yonent bi ni leen dama ne bu leen dellu mukk sama ginnaaw di doon ay yéefar di rayante. Seytaane moom wóor na ko ne kenn dul ko jaamu fii ci jasiratul arab, waaye nag li ko dese mooy yàq diggante yi. Ragal leen Yàlla ci jigéen, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ndax dafa mel ni ay prisonniers lañ yu nekk ci seen loxo. Kon na ngeen ragal Yàlla ci ñoom. Dañoo nekk ci seen loxo, mën luñ seen bopp dara, moomuñ ci seen bopp dara. Ameel ngeen leen àq ñoom jigéen ñi, waaye yéen itam jigéen ñi ameel nañu leen àq. Àq ji leen jigéen ñi ameel nag mooy nañ fexe ba seen kaw lal buñ fa teg ku leen neexul, buñ fa toogloo mukk nit ku leen neexul, buñ digal nit mukk muy dugg seenu néeg te neexu leen. Bu ngeen demee ba jigéen ji wàcc aw yoon, ñàkk a jaar ci yoon wi ngeen bëgg, na ngeen leen waar. Bu waaraate wi amul njariñ, ngeen gàddaay leen ci tëddukaay. Bu ci loolu amul njariñ, ngeen duma leen duma yu mettiwut. Waaye nag yéen itam ameel ngeen leen war leen seen wërsëg yéen la war, seen koddaay yéen la war, ci ni ngeen ko mëne. Ndax bi ngeen leen di jàpp jël, da ngeen leen a jël ci kóllëre ak Yàlla, ci baatub Yàlla ngeen leen jële, daganal seeni pay ci baatub Yàlla. Kon na ngeen ànd ak ñoom ci aw yiw, di leen woddu, di leen wërsëgal, di leen dundal. Ku ci am kóllëre gum seq nit, na fexe ba matal ko nam ko seq ak moom. Bi mu waxee loolu yi, daal di tàllal ay loxoom ci asamaan si, daal di hal ballaxtu, ala hal ballaxtu, ndax jotal na, ndax jotal na. Daal ni ki fekke ci yéen na ko jottali ki fekkewut, ndax bari na koñ jottali ko mooy gën a jariñu ka ko jot, ka ko dégg. Nit mën naa dégg dara ba noppi kam ko jottali gën ko caa jariñu. Kon ku dégg rek na jottali ji ka déggut. Mun leen yéen nit ñi, seen boroom kenn la, seen baayit kenn la. Dama ne ab arab gënewul ab ajam, ab ajam gënewul ab arab, ku ñuul gënewul ku xonq, ku xonq gënewul ku ñuul, lu dul ak ragal Yàlla. Ñoom ñëpp ñu maa daan cee dolli ni ndax jotal naa. Ñoom ñëpp ñu maase ne ah kay, yonente bi Yàlla bi jotal na. Saxaaba yëpp tontu loolu. Foofee waxtaan na fa ci xajjatul wadaa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni leen danaa leen wax kan mooy ab jullit. Ni leen jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam Akub loxoom ni leen dinaa leen wax kan mooy mu'min, aji gëm. Ni leen ki gëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak seeni bakkan. Danaa leen wax kan mooy kii gàddaay. Ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay li naqar Yàlla. Ab jullit fa araam ci ab jullit ni seen bisub tey bii araam. Dereti jullit dafa araam mu di ko mu ne yàpp jullit dafa araam nga di ko lekk ci ab jëw. Ab deram dafa araam nga di ko tooñ. Araam na ci ab jullit muy bamax ab jullit sax. La gën a néew ci xeetu tooñaag rek araam na ci diggante jullit ak jullit. Lépp li yonent bi leeral na ko ci bis boobu di xajjatul wadaa. Yoolu bi mu koy wax, mbooloo mu bari mi ngi teew. Mu ci bis boobu ci la araamale lekk alal ci ay neen, ni araam na nit di rey nit ci lu dul ak sharia ju leer. Foofii la libéré jigéen, ndax jigéen daanaka jëkk yonente bi di ñëw daanaka ab jaam rek lañ ko jàppe woon. Arab yi daanaka ab jaam lañ jàppe woon jigéen, waaye yonente bi moo leen libéré, ndax leeral gëm leeral ni dañoo am ak ju war góor ñi ci ñoom, muy nañuy ànd ak ñoom ci aw yiw. Loolu liberté bu leer la gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen. Foofu yonente bi leeral na fi yamoo gi nekk diggante nit ñi, ci lu dul ngay xool làkk wa nit ki làkk, wala ngay xool couleur ba nit ki mel, wala ngay xool xeet wa mbokk. Mu wax ni ñëpp wa yem, gënaante gépp mi ngi nekk ci ak ragal Yàlla. Kon loolu doon na loo xam ne ba tey kenn xamu ko woon jëkk islaam, ndax nit ñi dañ daan ndamu ci aw xeet, di xeebante ci kaw ab der, di xeebante ci ay alal ak yu kenn xamut. Ndax ba ci mu fakkiroon yu jëkk yi, te mooy ñi ñu tuddee ay philosophie yu jëkk yi ci gënoon a mage sax, loolu yi weesu wuñ ko woon, dañ daan ndamu ci aw xeet. Ndax kañ daan wax Aflaatoon wax na ni man sant naa Yàlla ci ñetti mbir, muy bind gi ma bind ma doon doomu aadama te bindu ma ma doon baahima, ak bind gi ma bind ma doon ma dëkk grec mu bañ maa boole ci weneen xeet wu dul woowu, ak bind gi ma bind ci jamono yi ki ñuy wax Socrate. Ñett yi maa ngi ciy sant Yàlla. Loolu philosophie mag bu ñuy wax Aflaatoon moo ko wax. Yonente bi bi mu jeexalee aj gi la dellu Madina. Bi mu demee ba seen Madina daal di kàbbar ñetti yoon: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, taa'ibuuna taa'ibuuna aabiduuna saajiduuna li rabbina xaamiduun, sadaqa allahu wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaaba wahdahu. Ñaan googi yonente bi bi mu wëlbatikoo ba seen Madina la wax loolu. Kon ginnaaw xajatul wadaa gi ba yonente bi del si Madina ba toog ay weer yu néew la toog, daal di yëg tawat. Tawat ji nag di dolliku, mi ngi tàmbalee ci métitu bopp di metti nag muy gën di tar. Yonente bi dafa amutoon benn néeg bu mu féete dëkk ca, ci néeg soxna yi la daan wër, fu fi ku fi moome rek mu féete foofu ci bés booba. Waaye lu lépp ak maandu teem li mu ko joo mooy bés bu set rek fu mu war a dem dana diriku ba àgg fa nekk dëkk foofu. Bi mu demee ba métit wi tar ci moom, mu diisoo ak i soxnaam, ñu ni ko fu la fi neex rek mën nga faa féete. Mu tànn nekk néeg soxna Aïcha, mu di ko toppatoo ci tawat jooji, nga xam ne foofu la mujj toog, bàyyi baagante bi mu doon baagante ci néeg yi, ndax dem na ba attanatu ko. Waaye tawat ji di gën a tar, di gën a metti. Abdullahi Ibnu Mas'ud mi ngi nettali ni ñëw naa ci yonente bi fekk mu nekk ci tawat jooji, waaye bi ma ko laalee yaram wi tàng jër. Nee na ma ne ko yonente bi di tàngoon nga tàngoor bu metti. Nee na ma ne ma waaw, ndax man sama tawat day mel ni tawate ñaari nit ci yéen, tawate ñaari nit ci jullit yi lay gàddu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ma ne ko kon xanaa ñaari yoon nga ci am? Mu ni ma waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni amul benn jullit boo xam ni feebar dana ko dal wala lenn lu koy metti ci ab xolam te du Yàlla sippil na ko ca ay bàkkaaram ni muy sippee xobi garab yu wow. Jànkonte googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jànkonte ak métit yooyu lépp nekk ci kanamu soxna Aïcha. Dem na ba soxna Aïcha balaa dafa mujj neex ci moom ngir lim gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tar lool balaa. Ba soxna Aïcha nee na man de Jullit bu ma gis Yàlla teg ko balaa bu tar, dama koy ñee ngir li ma gisoon balaa tar ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk mu fiy jóge. Tawat ju metti saa bu ma gisee mu dal jullit rek, dama ko cee ñee sax ndax lim daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la feebar bi gën a mettee ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu joxe ndigal ne nañ ma indil ndox ci juróom-ñaari teen yu bokkut. Ñu wut juróom-ñaari teen yu bokkul, indi ndox mi, mu dugal ko ci lu mel ni ak paan, sotti ko ko. Paan ga soxnaam si ñuy wax Xafsa moo ko moomoon. Nee na ñu di ko sotti ndox mi, di ko sotti ba mu wax ne xasbukum xasbukum, doy na doy na. Waaye nag biñ ko sangee noonu, mu yëg ak woyof ci tawat ji, dal di génn. Muy génn it mi ngi takk bopp bi ba mu dëgër, ko takkee ab morso nii, dal di génn julli, jiite mbooloo mi, dal di waxtaan ak ñoom, jéggalul ña deewoon ca xarib Uhud, daal di leen di ñaanal, dénkaane it ni nañu fonk lansaar yi te mooy waa Madina. Ñu leen yéen muhaajiroon yi, yéen di jamono bu ne yéen a ngi dolliku, lansaar yi ñoom duñ dolliku, nañ meloon rek lañ mel. Te na ngeen xam ne lansaar yi day ñooy sama walis, ñooy sama dencukaay. Kon nag na ngeen leen fonk te warmaal leen te teral leen. Foofee la waxee ni leen nag jaam boo xam ni Yàlla daf ko tànnloo diggante àdduna ak la nekk fa moom, mu tànn la nekk fa Yàlla. Bi mu waxee baat boobu, Abubakar dégg li mu jubla wax, daal di xam ne moom bopp moom yonente bi boppam la jublu, daal di jooy moom Abubakar ni ko wallaay jote nañ la sunuy baay, jote la sunuy bakkani bopp. Yonente bi junj ko ni ko Abubakar toogal sa place, daal di waxaat ni bis ni tey nag mboolem porox ndoll yi nekk ci jàkka ji nañ sakk yépp ba mu des porox ndoll bu Abubakar, ndax xawma ku ko gën ak àndaale ci man. Daal ne bu ma doon wutub xarit day ci jaami Yàlla yi, kon Abubakar laay jàpp mu dib xarit. Waaye nag li ma seq ak nit lépp mooy ànd ak man ci diine ak mbokk ak ngëm ak bokk ci wàllum ngëm, ba Yàlla yi dajale suñu diggante ak moom ci jataay ba. Jamono boobu nag yonente bi xaj na tiit na li dal xeet yu jëkk yi, te mooy bu seen yonente faatoo ñu defar bàmmeel ba mu baax, ñu sax fa ba danañ mujj sax loolu mën a andiwaat jaamu xërëm ci kaw suuf. Bunt yooyu yëpp xool na ko, sakk ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni ña leen jiitu woon day dañ daan def bu seenub yonente faatoo mbaa seen nit ku baax ñu jàppe ñu def seeni bàmmeel muy ay jàkk. Waaye yéen de li ma leen di digal mooy bu leen def mukk bàmmeel yi muy ay jàkk. Loolu di tere naa leen ko. Loolu yonente bi ci tawat jooju ci la ko wax. Bi mu demee ba mënatut a dem julli ji la wax ni nee leen Abubakar na jiite nit ñi. Soxna Aïcha ni ko yow yonente bi Yàlla bi, Abubakar de dafa néew kàttan, te it xolam dafa gaaw a jeex, te it ku bari jooy la buy jàng alxuraan, te ngaa wax keneen mu jiite. Mu ni wax leen Abubakar mu jiite nit ñi. Soxna si nee na ma wax ko loolu ñaari yoon, mu ni nee leen ne Abubakar jiite nit ñi. Daa cay teg ni ma yéen àndandoo Yuusuf ngeen. Waaye soxna si nee na bi may wax loolu kat jubluwuma ci dara lu weesu, wóor na ma ne béréb bii ñuy xutbaa képp ku fi jëkk a wóotu yonante bi rek da nga soof nit ñi. Soof googu rek laa doon bañal sama baay, moo tax ma ne ko tee ngaa wut keneen mu jiite. Nee na wóor na ma ne ku jëkk a taxaw palaasam rek da nga soof nit ñi, te soof googu laa ko doon bañal, moo taxoon ma di ko wax ni ko tee ngaa wax keneen mu jiite. Ginnaaw bi am na bis boo xam ne yonante bi dem na ba am ba yëg kàttan ci boppam, daal di jafandu ci ñaari gaay ba àgg ci jàkka ja. Booba Abubakar a ngi jiite. Biñ seen yonante bi muy ñëw, Abubakar bëgg a arrière ngir jàpp ne yonante bi day ñëw, waaye yonante bi junj ko ni ko taxawal sa place. Noonu lañ lëngee yonante bi ba mu ñëw toog ci peggu Abubakar. Bi muy julli dafa gàpparu, Abubakar taxaw, nit ñi di roy moom muy roy ci julli yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di roy ci julli Abubakar. Bi mu demee nag ba dig bi gën a jege, mu dajale saxaaba yépp ci nekk Aïcha, daal leen di xool. Bi mu leen xoolee ay ronkoñam daal di tuuru, mu ni marhaban bikum, ni leen xayyaakumullah, yal na leen Yàlla dundal, rahimakumullah, yal na leen Yàlla yërëm, awaakumullah, yal na leen Yàlla tàppoo, xafidakumullah, yal na leen Yàlla wattu, rafaakumullah, yal na leen Yàlla yëkkati, wafaqakumullah, Yàlla na leen Yàlla tawfeexal. Sallamakumullah, Yàlla na leen Yàlla musal. Xabilakumullah, Yàlla na leen Yàlla nangul. Ni leen ausikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, maa ngi leen di dénk Yàlla, maa ngi wutal Yàlla ci yéen, di leen joxit Yàlla. Na ngeen xam ni maa ngi leen di xupp ci Yàlla, di leen ci bégle, di leen ci bégal. Ni leen tilka daarul axiratu naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Ni leen na ngeen, maa ngi leen di bégal, di leen xupp ci di leen bis penc day ñi bëggul dara ci àdduna, bëgguñ fi ak kawe, bëgguñ fi ak yàq, ñoo ko moom. Te mujj ga mujj ga mujj ga it way ragal Yàlla yee ko moom, muy mujjug tey ak ëllëg. Foofee nag la leen dénk ñu wax leen niñ ko war a sànge ak niñ ko war a dence bu fi bàyyi ko. Dénk leen it ni leen nañ fexe ba ay yuuxoog yépp buñ ko fi def. Wax leen ni leen na ngeen rafet njortu ci Yàlla. Foofee it ndénkaan li gën a feeñ ci ay ndénkaanam ci jataay boobu yi nga xam ne dem na ba nekk ci mujj ay noom, lam gën a dénkaane mooy ñu fonk julli ak yërëm ñi nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga. Anas ibnu Malik wax na ni mboolem mujjug ndénkaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba bëgg a faatu day mooy assalaa wa ma malakat aymanukum, dénk naa leen julli ak lii nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga. Loolu mooy lim mujj dénkaane moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu yi mujj ci ab dundam, Abubakar nekk, Abubakar di jiite julli di jiite julli gi, di ko defee ni ko ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale, ba ci bisu altine boobu yi nga xam ne ci la fi yonente bi bàyyi ko. Xam ngeen ni néeg Soxna Aïcha dafa sësoon rëkk ci jàkka ji, am sax fenêtre boo xam ne dafa ubbi ko ci néeg bi jëm ci jàkka ji. Bisu altine boobu yonente bi muri na rido bi, seen jullit yi ñuy julli, mu daal di muuñ, ñu bég lool, ñoom ñëpp ñu bég, jàpp ni yonente bi dafa amuk tan, ba ak bañ àgg ci sax bëgg arrière, bàyyi li nekkoon ci ak julli, bàyyi julli gi nekkoon ngir mbégte mu ñu am ci gis gi ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam muri rido bi mel ne lu tane. Ba Abubakar sax dem na ba bëgg arrière ngir jàpp ni yonente bi day ñëw ngir jiite si nit ñi, waaye yonente bi junj ko ni ko ni leen àggali leen seen julli, daal di xëccaat rido bi mu wàcc, mu daal di dellu ca lataay gañ ko lalal. Foofu la mujj gise ak jullit yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee nag ba faatu gi agsi, mu ñu andil ko ndox, mu teg ko ci wetam, di ci dugal loxoom, di ko raay ci kanam gi, di wax ni fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Baat yooyu la doon wax ba ni mu faatoo mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk bisu altine di 22 fan ci weeru rabiul awwal, mu am ci ay at 30 at, 63 at. Kon loolu mooy mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon ku dégg wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax jëkk muy faatu ak li mu doon dénkaane ci waxtoom yu mujj, loolu rek doy na ab tegtal bu leer ci ne yonent bi Yàlla dëgg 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 la. Ndax li mu mujj dénkaane mooy julli akuk ragal Yàlla, ñàkk yàq. Loolu mooy li mu mujj dénk jullit yi. Bi mu demee ba war fee jóge it, bi mu séenee jullit yi ñuy julli, daf ko andil mbégte mu muuñ. Loolu wuute na lool ak liñ daan gis ci nit ñi nga xam ne àdduna lañ daan sàkku. Ndax ku fi mas a nekk di sàkku àdduna, boo demee ba ci sa mujj dund, ay njàqare xol la ñuy gis ci yow ak i tiitaange ak tayal gooy tayal ci li nga daan woote. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu jeexale ab dundam tegte la ne ni ab yonent bi Yàlla la bu Yàlla yónni woon ngir mu defar si àdduna bi, waaye du buur bu ñëwoon ngir sàkku si ak nguur. Yonente bi wujje na boroomam, bàyyi fi ñaari mbir, muy alquran ak sunna, bàyyi fi saxaaba yi ñu di ko leeral, bàyyi leen ñu continuer di fatxu réew yi, di fa dugal islam, di feeñalal àdduna bépp njub gi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla fayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li gën ci lum mas a fay ab yonent, lum mas a fay ab yonent fayal ko aw xeetam rek, Yàlla na ko Yàlla fayal lu ko gën. Yàlla na Yàlla defal Ñu topp li mu nu doon woo ba nuy mën a am texeg àdduna ak alaxira. Kon loolu mooy mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ci des nag ay jikkoom, danañ ci wax tuuti. Wax Yàlla wax na ci Alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa dakara llaha kasira. Yàlla wax na jullit yi ne leen defal nañ leen ci yonentu Yàlla bi royteef bu rafet ci ku gëm Yàlla, gëm bis penc, tey tudd Yàlla lu bari. Kuy gëstu jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i meloom, ku ko bëgg a gëstu, bëgg cee xam lu leer daal, na dem rek jàngi Alxuraan. Wépp melo wu rafet wu mu ca gis, na xam ne yonent bi melo woo woon na melokaan woowu. Lépp lu mu ca gis ñu di ko tere ci ay jikko yu ñaaw, na xam ne yonent bi sori woon na ko. Moo tax soxna Aïcha mi nga xam ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëgg dégg, bañ ko laajee lan moo doon jikko yonent bi, la mu tontu mooy kaana xuluqu rasulillahi alquran. Ay jikkoom daal mooy alquran. Noonu rek la ko leerale ci ak gàttal. Saxaaba yi noonu lañ toppee yonent bi, topp alquran, topp ay waxtaanam, topp léppam ba ci ay melokaanam ci jëmmi boppam. Daanañu wax ni yonent bi ci ñi dàq, ci ñi gënoon rafet ci la bokk, ñi gënoon taaru ci nit ñi. Ku ko mas di melal rek, kuñ mas a laaj ni yonent bi nu mel rek, danga naan bu ma la ko doon misaal daal, dama la naan moo gën a rafet weeru guddi 14, weeru guddi ak guddi 14, noonu muy leere, ni muy rafete, nga xam ne jamono bu ne da nga mën a jàkkaarloo moom te doo ci am benn jafe-jafe. Léegi ku mas a melal yonent bi ci ñoom rek, loolu ngi indi teg. Ñu wax ne yonent bi dafa doonoon ko xees, xeesaay bu jaxasoo ak xonqaay, bët yu yaatu la am, kuggu bët wi ci biir, lu ñuul li ci biir dafa ñuul kukk. Dafa meloon ni ku tus, boo ko xoolee day mel dañ ko tusngal te tusngal wut. Dafa am ay ñuul ñuul yu nekk ci ron bët bi. Ñaari yéen yu gudd la yor te sew. Jëbu yaatu la yoroon, yor bakkan bu yem, ku yaatu gémmiñ la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rafet lool ñaari tuñ. Bañ yi, diggante bañ yi dafa mel ni dafa am ay ak sore tuuti, lu mel ni ay sàkkale Yàlla. Lex yu rattax, mu yor loos wu rafet. Yonent bi kenn dawul wax ne dafa gàtt, kenn dawul wax ne daa njoole, dafa digg doomu woon. Dënn bu yaatu la yor, ku yaatu ñaari tenk la ak ñaari ndëggu, guddul ba ëpp, gàttul ba ëpp. Biir bi ak dënn bi dañoo maase, néewul fa tax nii, waaye doonul ko sewit. Gannaaw gu yaatu it la yor. Diggante ñaari ndodd yi tampon nubuwa ci la nekkoon. Mi ngi jeng jëm ci wàllug ndijoor gi, maam ci wetu mbaggu ndijoor mi, lu mel ni xaru maam Yàlla wu ñuul, li ñuy xaru maam Yàlla moo ci nekk, wax ne ay kawar dañoo sax wër ko. Kawaru yonente bi doonutoon lu rankaloo nii, waaye doonut it lu baras ci ko rek wàccandiku ba bay gudd noonu, dafa digg doomu. Kawar gi daana wàcc ba ci diggante ba xaajale nopp yi rek, foofu lay tax foofu la kawar gi yemoon, guddul ba ëpp, gàttut. Buy dox it day dox ak kàttan, day dox doxin bu dëgër, mel ni kuy baras ci ko ci aw tund. Yonente bi sallallahu maam dox bu dëgër la dox. Buy gestu it du gestu nii, waaye jëmm jëpp lay wëlbati, jëmm jëpp mooy wëlbatindoo lay wëlbatindoo, waaye du gestu, du dox ci gestu. Yonente bi ku bari woon ak noppi la. Mu mel ni it njàqare yu tëpparle yu sax dàkk ci moom la yoroon, muy jamono bu ne mi ngi xalaat ci lii ko Yàlla yónni, nan la koy réglé. Danaa noppi lu yàgg-yàgg, du wax mukk it ci lu dul aajo, maanaam itte day ñëw rek mu wax, te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah, di ko mottale, di ko daaneele alhamdulillah. Yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti tuuti daf koy réyal, daf koy réyal. Ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko, jox ko gëdd bu wér a wér a wér. Bu masaan mer dafay dumuye, bu meree day dumuye, bu bégee it dafay damm ab gisam, day lamsal. Li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ. Li ëppoon ci ay reem daal mooy danaan yonente bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ. Loolu moo daan rëy ci ñoom, waaye yan na ci responsabilité loo xam ni àndut ak di xaaxtaay bi di ko dégg. Doon na koo xam ne it ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal, dafa amoon hayba, respect, waaye nag ku jaxasoo moom sopp ko ndax jikko yu rafet. Juñ laaj yonente bi ne ko nu meloon, mu ne Bi ma ko gisee daal, jëkk ma koy gis mosuma gis ku mel, gannaaw ba ma ko gisee gisaatuma ko mel. Ku bëggoon lat ko lañ la, daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoom ngir daje gi muy daje ak malaayka yi, ak buy bëgg a daje ak jullit yi sax daan xëy laj ko lañ. Moo tax dawul lekk soble, dawul lekk laaj. Laaj sax daf ko daan tuddee al baqalatul xabiisa, mooy lujum bu bon bi la ko daan tuddee. Yonente bi ci wàllu toroxlu, ku amoon toroxlu la, te toroxlu googu moom néew na benn àttekat buñ daan wax di wax ci moom ak toroxlu. Lañ xamoon ci àttekat yi mooy ak rëy, waaye yonente bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom. Daana wax ne lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin, koo xam ne fepp pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol de doo tàbbi aljanna. Loolu yonente bi daana ko wax. Yonente bi ci toroxloom, boo masaan ñëw ci jataay nii, du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba, fa mbooloo ma toll rek, fa jataay ba yam rek fa lay toog. Maanaam du mukk jàpp ni place yi ci digg ba mooy place am, day fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu. Am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkeek moom mu ne ku ne da ngay jàpp ni yow la yonent bi gën a faale ci jataay bi. Loolu it noonu la ak larsam ak ubbi ko meloon digganteem ak jullit yi. Am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi, ñëpp jóg, mu ne bu leen ko defati. Kanamam, kanam gi dafa soppiku, mu ne bu leen jógati, ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa, bu ma ñëwati bu leen jóg. Daana wax it ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jaayee Isa ibn Maryama, du ma dara lu dul jaamu bi Yàlla di ab yonenteem bu mu yónni. Bokk na ci ak toroxloo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan daax dallu boppam, di ñaw mbubb, di ko ñawal boppam, di ànd ak waa këram di liggéey ba ci jàppal leen ndawal, ba ci jàppal jigéen ji ndawal muy dagg sax daana ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu doonoon ko bari kersa, mënta jàkkaarloog nit mukk seeni bët di ñeent tësagut. Ku ko woo, muy as gor muy ab jaam, dana ko wujji. Bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom, fa jotaay ba yam rek fa lay toog, kenn du xamee comme ci doon. Ku toogaaleeg moom mbaa nga am itte joo seq ak moom it, dana la muñal, dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ku dem, waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jotaay mbaa muy dagg lu ngeen seq ak moom. Ku mas a sàkku ci moom aajo it, benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu la tontu lu dal xel. Bis bi mu fatxoo Màkka, am na ku ñëw di lox, mu ne ko woya falal sa bopp, ndax man duma buur, doomi jenn jigéen laa ju bokk ci waa Xuraysh ju nekkoon fii di lekk ay ser. Loolu ku bëgg ab tegtal ci nubuwa ak yonente bi rek, kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ba ci fatxu Màkka bi mu koy def si, maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen, ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam bi. Mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ko ci Alquran: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalida alqalbi lan faddu min hawlik. Nee na ko yërmande Yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom, waaye boo doonoon ku diis, ku dëgër ab xol, ku naqaree jaxasool, nit ñi dañuy dem bàyyi la fi. Yàlla melal ko ci Alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Wax ne Yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen, seenug jeng, seenug wàcc yoon dana diis ci moom, waaye ku xër la ci yéen, ku am yërmande la ci jullit yi, ku amuk ñeewante la ci jullit yi. Yonente bi daana wax ni Yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi. Daana wax ni yërmande Yàlla du ko nocc ci benn xol bu dul xol lu dul xolub ku texee di. Te yërmande nag dëgg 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 mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole, ëpp ko kàttan ci lépp. Te yonente bi yërmandeem feeñ na bi mu fatxoo Màkka, ni leen lu ngeen jàpp ni moom laa def ci yéen? Ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk. Mun leen dem leen, dem leen, jéggalees na leen. Yërmandeem feeñ na ci ndénkaan boobu mu mujj a dénkaane ci ni ñuy jëflante ak jaam ñi, ni ixwaanukum xawalukum, ñii seeni mbokk lañ di seeni surga, Yàlla def leen ci seeni loxo, kon na ngeen leen di lele ci li ngeen di lekk, na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol, te bu leen leen teg.
والمداد لشكر ربي وداد له ومردس السداد نبينا المخضم ينخاد لي بلا انتهاء.
ممن له سير انتهى ما القلب مني استهى مع الرداة الخضم.